Ci émission bi, ndax je vois que temps bi pratiquement léegi mu jeex, ñu aborder benn aspect boo xam ne coow li muy bëri bëri yëpp ak nguur gi lu ñuy maintenir seen position yëpp malgré violation yu bëri yu ñuy gis, constat la ci droit yi nga xam ne constitution bi jox na ko citoyens yi. Ñu gis ne nguur gi mu ngi koy piétiner. Léegi ni muy continuer di def loolu, ñu mel ni dañu ne njort nañu ne loxo biti réew mu ngi ci, ku ci mel ni France. Muy mel ni rek loolu dafay traduire un peu des enjeux géopolitiques yi nga xam ne ak positionnement wu Sénégal gannaaw découverte pétrole ak gaz bi, waaye itam li nga xam ne mooy leadership bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy exercer au niveau africain. Est-ce que jàppoo ne ak ressources yu bees yi nga xam ne dañ koy amee tax intérêt bi gën a am doole?
Waaw. Loolu mooy débat
ak visite bi nga xam ne Olaf Scholz amoon na ko fii, chancelier allemand bi, ngir mën a combler seen déficit en
Xam nga xam nga, en réalité, alhamdulilah bi nga indee question boobu. Dégg naa benn journaliste français nu mu tudd Emmanuel Desfourneaux.
Desfourneaux.
Mu def benn message ci Facebook am, te message boobu waruñu ko négliger ñun. Parce que ki ko wax du ab sénégalais, du africain, ab français la. Kon sénégalais nañ bàyyi xel ci wax boobu.
Est-ce que war nañ sukkandiku ci wax yooyu itam?
Non, wax waruñ ci sukkandiku, mais dañ ciy bàyyi xel parce que ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Situation Mali ci ñun lañ bokk, jege nañ ñu. Gis nañ comportement yi fa français yi amoon. Maliens yi mooy diviser pour mieux régner. Maliens yi tey dañoo xëy dàq leen, génne leen, di doxal seen réew moom seen bopp.
Ñu ngi posé ay actes de souveraineté yu am solo.
Yu am solo yoo xam ne képp kuy nit ku ñuul gis nga ci sa bopp. Te Mali waruñu ñoo gën a gore. Man dama gëm ni France lu mu mënul Mali waru ko man Sénégal, te du ko fi man, parce que nag ñun ak Mali ñoo bokk ay université, ñoo bokk ay maam. France mënuñu tëb rek génne ko ci réew mi parce que ñun ak ñoom dañoo yàgg. Waaye ñun li ñu woo France mooy nañ ànd ci nawlonte, nañ ànd ci kenn ku ci ne gis sa bopp ci li nga moom. Mais loolu c'est le minimum, loolu c'est le minimum. Loolu ku ci mënta ànd ak nit mooy ànd neex na, mais ko bàyyi mu dem ak mbokkam.
Ñu ne Macky ndawu France la, est-ce que loolu gëm nga ko?
Xam nga man mënuma di Mënuma man bokkuma ak ñenn ñi responsabilité.
Te mu doon njiitu réewu Sénégal.
Man Macky daf may seetaan, bugguma mu dégg ma wax ko loo xam ne su ma toogee nag moom nii face à face damay rus delluwaat ci. Man lépp lu may wax ci caméra bëgg naa su ma toogee ak Macky wax ko. Xam nga toog naan Macky ndawu France la, man du ma ci sori. Xam nga li ma gëm. Ku ñuy jiñ dëmm daal waroo soccoo yeeli liir. Wolof moo ko wax. Ndax nee nañ préfet France la wala du préfet France, na fexe ba wane luy tax du préfet France kese, wax ji jeex. Xam nga Ousmane Sonko moom ñëpp nangu nañ ni du préfet France parce que discours am ak France leer na.
Ba ci li mu wane ba fi ñu toll nii.
Ba fi mu toll nii, bis bu soppee kàddu, bu soppee position, ñun ñi ñu taxaw wax ko. Waaye fa ni mu waxee nii, wane na ni man France du ma seen ennemi, aw ma benn problème ak peuple français, mais doxalin yi colon yi doon dox daf fiy jóg. Loolu na ko Macky wax rek ba pare doxal ko, jàmm ni ñooy. Kon France bu ñu perte seen temps, ñun duñu réew mu ñuy tànnal njiit. La woon woon ni na, loolu imam Dame Ndiaye moo koy wax, la woon woon ni na. Réew mi mooy tànnal boppam. Contexte bi nag li tax mu jafe mooy Ablaye Wade, occidentaux yi dañ ko bañoon, dañ ko contrôle, parce que Ablaye Wade loo mën a wax moom amoon na fit ak ngor ak courage jàmmaarloog tubaab yi ni leen lii d'accorduma ci.
Te dafa diversifier woon les partenaires du Sénégal.
Les partenaires. Loolu moom ay fee la, loolu daf ko réussir bu baax a baax. Moo tax boo xoolee mujj reñam, malgré erreur yi mu def ak bêtises yi mu def ci wàllu delloo démocratie ginnaaw, français yi profité ci contexte boobu diaboliser ko ba sénégalais yi dàq ko. Mais Macky Sall, c'est le contraire, mooy moom rapport am ak occidentaux yi dafa baax.
Nekkul di feddali kóllëre.
Léegi nag lan la defal te lan la ma daaneel Lan la defal occidentaux yi ba seen rapport baax?
kóllëre kii bi.
Loolu ci lañ war a taxaw.
Parce que tubaab àndut ak nit, àndut ak kenn.
Lu dul ngir
lu dul intérêt. Dañuy wax ne état xamuñu ay relation ak yooyu, li ñu xam mooy ay intérêt.
L'État n'a pas d'amis mais Des intérêts.
N'a pas d'amis. Des intérêts. Kon France na yem ci kuddu ñu roof ko ci gayo, loolu la mag ñi de wax, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayo, loolu wax wolof la. Ñun France mënutuñoo tànnal njiitu réew. Am na droit nag superviser. Te nag man li ma gis, seetlu ko, constat bu ma def la ci média français yi, ba ci France 24, TV5, RFI, ñoom ñëpp dañoo maase couvrir événement yi nga xam ni moo am ci Sénégal. Def ci tamit wax ci wax yu logique nag yoo xam ne man dégg naa ko, kenn nettaliwu ma ko. Parce que man bu yenn événement yi amee damay déglu waa réew mi li ñuy wax, waaye waa bitim réew li ñuy wax daf may ñor. Parce que nag lu waay mën a wax mooy ba léegi sunu réew yi occidentaux yi dañ ci am influence. Xëy na mënuñu fal nit, waaye mën nañ laa teg loxo. Yaa ngi dégg? Mënuñu fal nit, waaye mën nañ laa teg loxo. Kon bu ñu acharné wu rek trop trop ci France, en tout cas daal nañu vigilant, man loolu laay wax.
D'accord.
Gëm ni man Macron gënumaa yeewu man. Man loolu laa jàpp. Ëpp ma xel te ëpp ma engagement pour sama réew, te yow mi ëpp la ko. Lépp lu mu fi teg, bu ko tegee balaa ngoon yow di nga ko xam, man dinaa ko xam, te dinañ ko décortiquer sànni ko fële ci àll ba. Sénégal ñooy tànnal seen bopp njiit, waaye ki fi war a toog du France moo ñu koy tànnal, encore une fois.
D'accord, je pense que leer na imam, temps bi jeex na, ñu bàyyi la rek nga joxe sa dernier mot ci émission bi.
Dernier mot bi rek maa ngi woote waat ci dal, woote waat ci jàmm, woote waat ci xel, parce que tey fi situation bi toll, bu ñu jiitalul xel dinañ def loo xam ni après dinañ ko regretter. Te wolof nee na mara naan ku mu taxa naan potit bu robinet ubbee nga rus. Kon nañu ànd ak dal, ñu yor nguur gi nañu ñëwaat, ñu gëm ni réew mi am na loo xam ni kenn mënu ko fee def. Réew mi kenn mënul xoqatal nit ba du wax xalaatam. Bu doon kaso rek mooy tax kenn dootul wax sa xalaat ci réew mi, kon Ablaye Wade dootul wax xalaatam. Yaa ngi dégg Ablaye Wade ñaata arrestation la am? Afrique gii bu doon kaso rek mooy tax kenn dootul wax xalaatam, Nelson Mandela dootul wax xalaatam. Ci kaso lañ ko fekk, jox ko réew mi, jox ko Afrique du Sud. Nañu toog ñu waxtaan. Dégg naa benn déclaration bu Serigne Mbacké Ndiaye def. Man d'accord naa ci.
Oui.
Te apprécier naa ko. Nee na nañu fexe ba ñëpp toog ci taabal, ñu dem ci élection yi ñëpp bokk. Bu ñëpp man bokk, ñëpp bokk gi maa ko ci dolli man, te man loolu laa gëm, ndax ñëpp dañoo war a bokk. Bu ñu demee ci élection yi ku gagné ñu amnistie mboolem li fi jaaroon.
Karim Wade, Khalifa
Waaw, parce que apartheid bi ñu, parce que réew boo nee nañ dóorante, ku lu fi waay def ñu lijjanti ko. Boo bëggee lijjanti lépp, réew ma ci fitna lay nekk. Apartheid bi mu amee, bi ñu jógee ci guerre bi, dañoo effacé li fi jaaroon yëpp. Tey ku mel ni Karim Wade nañ ko def amnistie mu bokk, Khalifa Sall ñu amnistie ko. Yaa ngi dégg? Waaye bu ñuy amnistie ñu boolee ñëpp amnistie ko. Bu dee ni gis nañ ni njariñu Sénégal la, te man dama gis ni njariñu Sénégal la, parce que dina indi apaisement. Parce que man li ma gëm, Macky Sall quel que soit alpha mënta jël réew, mënu fee toogaat 2024. Man loolu laa gëm ba keroog may gis le contraire. Parce que man sondage yi may def di ko defal sama bopp, di waxtaan ak askan wi, di déglu nit ñi, di jaxasoo nit ñi, mooy peuple bi wan nañ ginnaaw Macky Sall. Waaye Macky Sall tamit buñ ko gëmloo ni ko moom boo bàyyee réew mi tey nga dee, est-ce que dina bàyyi réew mi? Nañu waxante dëgg.
Ah, xanaa deful jàmm.
Ah, ku ne xam na ni deful jàmm. Jàmm kay, ñàkk a def jàmm kay mooy di ay bakkan di rot, da nga am ci responsabilité. Waaye situation boo gis dañuy wut solution, foofu lay waxee. Yaa ngi dégg? Kon nañu dal rek, et puis ñi war a wax am courage wax. Yaa ngi dégg? Man réew mi gëm naa ne am na fi kàddu yoo xam ne bu jubee te tegu ci dëgg te bañ a parparloo, buñ ko déggee ñëpp dal, ñu wut solution. Mais le médecin après la mort nag amul njariñ. Wax fi nga war a waxee.
Gis nga, man, malgré situation bi li muy tendu tendu, ñëpp xam sama position ak sama xaritoo ak président Ousmane Sonko, moo koy feddali fii. Ba léegi damay discuter ak ñu bokk ak Macky Sall ba pare di ko assumer. Buñ ma woowee, man leen ñëw leen sama kër. Bu laajee ma dem seen kër, ma dem fa, parce que duñ samay ennemi quand même. Waaye ku ma ci toogal dinaa la wax ni la lii d'accord ma ci, lii d'accord ma ci, waaye nangu naa toog ak yow ci table malgré bokkuñu opposition.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xam nga ki toog ci télé di attaquer Macky Sall, kooku yomb na. Bokkut ak ki toog ci palais bi ni Macky Sall d'accord ma ak yow. Kooku da nga ko war a respecter. Ki nga xam day toog ci palais bi, gis bii yi nii ñu koy séddale, mu ne d'accord ma te amul paas, taxi lay jël. Kon kooku buy wax da nga koy déglu, xam ne bokku leen responsabilité. Léeg-léeg nga gis benn, na ma Yàlla baal, doomeraam ju tekkiwul dara toog di saaga Imam Dramé di sa xam nga kooku xamul responsabilité. Man bi may waxee moom ñu ngi koy jox Ñu ngi koy jox 10 000 francs.
Yaa ngi saaga.
Non, man saagaw ma, li ñuy wax rek. Xanaa doomeraam mooy lan? Doomeraam mooy ku judduwul ci yoon. Ma leeral ko: doomeraam mooy ku judduwul ci yoon. Koo gis muy toog ci internet bi di saaga gor ñi, doomu njaalo la, judduwul ci yoon. Man maa la ko wax. Loolu Alquran moo ñu ko jàngal: utillim baada zalika zanim an kaana zamalin wa banin. Loolu Alquran moo ñu ko. Walid ibnu Mughira ba muy ŋàññi yonent bi, Yàlla dañu ko li tax nga ñeme lii mooy judduwoo ci yoon. Gor gu toog di yor sa clavier di saaga ay jullit, ay saaga ay imam, mooy yow judduwoo ci yoon. Demal nga mere sa yaay, parce que ñun ay saaga mënuñoo tere wax suñu xalaat. Ñun bu char de combat yi tàkkoon sax, dañuy jaar ci suñ biir di wax suñu xalaat. Waxuma la ak benn golo bu tokkiwul dara toog fële di saaga. Kon ñu ay saaga xoquñu, tere wu ñu wax suñu xalaat. Dañuy wax parce que ñun solution la ñu wut. Ñun waxuñu pour suñ poos, waxuñu pour dund. Bu ñuy naan sebet sax dinañ wax suñu xalaat. Loolu kon ñii xoqatal nit ñi nañ ma génn ci loo boobu. Man ku ma mën a xoqatal yeewul ci réew mi fii, parce que xam naa samay droit bu baax te kenn gënumaa dëkk ci réew mi.
D'accord.
Loolu laay wax te loolu yàgg naa di ko wax.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi rek mooy wootewaat ci dal ak jàmm, di wax ni ñun li ñuy wax dafa naturel ci ñun, suñu xol la jóge, duñ bind kayit, duñ yor feuille. Sénégal moo ñu tax di wax, te l'histoire dina wane ni ñun Sénégal moo ñu tax di wax. Ku ko gëm baax na.